Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara. Ñu fas yéene dellusiwaat ci seen pëj bi di Bis ne Tey, ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi, bët bu Yàlla sàkk, di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. 3 fan ci weeru koor, bis na tey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon Madinatul Munawwara ngir wutali fi nga xam ne moom mooy Badar. Badar di xare bi jullit ñi njëkk xeexe, bocc ci jaasi, rey ci yéefar yi ab lim bu bari, yéefar yi rey ci jullit ñi lu toll ci 14. Xare Badar muy Badar Kubra, ginnaaw Badar Ula, Badar Kubra ba ci Badar Aqir, yooyu yëpp nekk ay ndaje yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon amal ak yéefar yi Makka yi, ginnaaw boo xam ne Abu Sufyaan dafa organiser benn caravane, maanaam njëgg, bàyyi ko réewu Makka dem fa nga xam ne moom mooy Syrie. Ba mu demee Syrie, jënd marchandise mu bari, sëf ko ci lu toll ci 1000 giléem, amee woon ci xaalis lu toll ci 50,000 ci xaalisu jamono boobu. Boobee la suñu Borom subhaanahu wa taala xibaar ab yonentam wàññi ko Abu Sufyaan, te booba dafa war a jaar ci wetu Madina. Yàlla it xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko njëgg moomee boo ko dogalee alal ja dagan na, ndax ci fàttali jullit ñi dañ leen a génne woon Makka, nangu seen alal, nangu seen jur, nangu seen lépp, ba ñu gën a bari ci saxaaba yi bi ñuy gàddaay di jóge Makka dem Madina yóbbaale wuñu dara. Loolu taxoon suñ Borom bëggoon jullit ñi dogaale njëgg mu bari moomu ngir daat koy fayoo. Waaye Abu Sufyaan nekkoon nit ku ñaw koo xam ne laata muy romb Madina dafa taxawal li nga xam ne moom mooy caravane bi, daal di rewtu ay xibaar. Ci la déggee ne Muhammad mi ngi koy karsi, mu fay benn waay bu ñuy wax Damdam ibnu Amrin al-Ghaffari yi ngir mu dem Makka wax waa Makka ngir ñu ñëw wallu si ko. Ci fàttali it, xam ngeen ne mbooloo mi bàyyi ko Makka, ñoom ñoo ñëw dajeek Yonent bi, ñoom ñoo xeex Badar. Kon bis na tey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon Madina ngir dogale ji njëggum Abu Sufyaan moomu. Loolu nekkoon ci njeexentalu at mu njëkk ci gàddaay gi, di ndorteelu ñaareelu atu gàddaay gi, yemook atum 624 ci miladiya. Bis na tey 3 fan ci weeru koor la Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faat, Sayyidatu Fatima al Butul, sayyidatu nisaul janna. Moom Sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha mi ngi faatu ginnaaw 12 weer bi baayam faatoo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Fatima ak baayam 11 weer rek la ñu rawante. Moom Sayyidatuna Fatima nag ñi ngi ko joxoon Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Booba moom Fatima mi ngi am 15 at. Ginnaaw xare Badar la ko Yonent bi mayoon ki nga xam ne moom mooy Seydina Ali. Yàlla dénkoon leen njaboot, ab taawam di Seydina Xasan ibnu Ali, niki noonu al Xuseynu. Am na it ñu ne amoon na ku ñuy wax Muhsin, donte loolu am nañu ciy warante. Niki noonu Ummu Kalsum mi nga xam ne dañu ne ginnaaw bi Seydina Ali mi ngi ko may Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu taala an. Moom Sayyidatuna Fatima nag, bi nga xamee ne faatu dikkal na ko, dafa dénk soxna si ñuy wax Asma bintu Umays, nekkoon soxna si Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhuma, ne ko bis ma faatoo nag ma sang. Niki noonu borom këram di Seydina Ali. Bi muy faatu moom Sayyidatuna Fatima bint Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amoon na 27 at wala 28 at. Seydina Abbas moom moo ko jullee. Am na ñu ne Abubakrin Siddiq moom moo ko jullee. Ñu denc ko guddik talaata ca armeeli Baqiya. Bis na tey la woon ci atum 11 ci gàddaay gi. Bis na tey 3 fan ci weeru koor atum 65 ci gàddaay gi, ci la ñeenteelu xalifa Amawiyuuna yi dal di faatu, muy Marwan ibnu Hakam. Moom Marwan ibnu Hakam bokk ci xulafaa Bani Umayya, muy Marwan ibnu Hakam, Hakam ibnu Abi As, Abi As ibnu Umayya, Umayya ibnu Abdi Sams. Moom Marwan moom mooy wayjuru Abdul Malik ibnu Marwan miñ daan dàkkantale al Mu'tamin Billah. Ndeyam tuddoon Amiyatu bintu Alqama ibnu Safwan. Ñi ngi jaayante woon ak moom ci xilaafa gi ca fu ñuy wax Jaabiya ca réewum Saam ci weer Rajab atum 64 ci gàddaay gi. Ginnaaw boo xamee ne moom Marwan yëkkati waat na état bi, nde ginnaaw faatuk Yezid xawtut bi la état daal di daanu, nde booba ñu ëpp ci jullit ñi ñi ngi jaayante ki nga xam ne moom mooy Abdullah ibnu Zubayru ca Makkatal Mukarram. Kon moom Marwan bis na tey la faatu woon. Ci fàttali sax, moom Marwan ci ak mbas la faatu woon, maanaam lu mel ni coronavirus bi nga xam ne moom moo lëmbe àddina bi ci jamono boobu. Am na benn mbas bu daloon ca réewi arab ya, ci la faatu moom Marwan ci atum 65 ci gàddaay gi. Boobu ak dundam mi ngi toll ci 63 at. Ñu denc ko ca Damas ca réewum Syrie, ak xilaafaam it toll 7 weer ak 18 fan. Bis na tey 3 fan ci weeru koor atum 181 ci la Haroun Rachid mi fi nekkoon xalifa jullit ñi, bokkoon ci dawla al Abbas yi, dal di Folli ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Mahdi ca gouverneur Masra. Loolee bis na tey la woon. Bis na tey 3 fan ci weeru koor atum 350 ci gàddaay gi, bisub alxames, ci la ñu faloon ki nga xam ne mooy al Mustanzir Billah, bokkoon ci dawla al Ayubi ca réewum Undulus, tey ñu naan ko Espagne. Loolee bis na tey la woon. Bis na tey 3 fan ci weeru koor atum 418 ci gàddaay gi, ci la Abu Tahir Jalal dal di duggoon fi nga xam ne moom mooy sultaanu Bani Buye ca réewum Bagdad. Bis na tey 3 fan ci weeru koor atum 1307 ci gàddaay gi, yemook 22 avril 1890, ci la général bu mag bi dal di faatu, muy Rabih ibnu Zubayru, moom mi nga xam ne taxawaloon na benn mamlakatul islamiya ci gox bi ñuy wax Tchad, capitalam nekkoon Dikwa. Ginnaaw boo xam ne France yi taxawal nañu ko, mu xeex ak ñoom ba ni mu fa duggee daal di koy nangu ci 3 fan ci weeru koor 1307 ci gàddaay gi, yemook 22 avril 1890. Mu ngoog, mu nekkoon seen pëj jëpp bis na tey, ngeen ci ànd ak Abou Bousso Imam Yali. Ñu ngi leen di jaajëf lu baax a baax, yéen ñi teewlu ak seetaan bis na tey. Amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñoo ngi leen di ñaanal kooru jàmm.